Ci koor gi, comme ni nga ko waxee, loolu am. Mais tamit dañ ne ku def lu kenn musta def, dégg lu kenn musta dégg.
Dëgg la.
TFM moo def lu kenn musul def.
Dëgg la.
TFM.
Moo tax man tey ma def lu kenn ah.
Damay ñaan ndewenal. Baye Cheikh.
Wali la.
Cheikh Diallo.
Damay ñaan ndewenal.
Baye Cheikh Diallo.
Mais ndewenal teel ndewenal.
Baye Cheikh. Baye Cheikh Diallo.
Da ngeen di ñaan ndewenal.
Baye Cheikh. Baye Cheikh Diallo.
Da ngeen di ñaan ndewenal.
Borom Nduxura. Borom Nduxura.
Dañuy ñaan ndewenal.
Borom Nduxura. Borom Nduxura.
Ñun dañuy ñaan ndewenal.
Baye Cheikh. Baye Cheikh Diallo.
Ñun dañuy ñaan ndewenal.
Ñu sunu ndewenal.
Ragal gas.
Jox ñu sunu ndewenal.
Ko gi jabaaw.
Jabaaw.
Ku la ko tamal indi salañ salañ dak jëm su ko liñu tar waaye na sax dak ma takasu nakasu ya nak lu kat.
Tamañ
Waa toog leen.
Waa ñëw leen, waa ñëw leen.
Waa toog leen.
Ñëw leen.
Nuyoo leen, fay nañ la.
Nuyoo ngeen.
Ay sunu ma ngoog Diop.
Baalu leen ak, baalu leen ak.
Ngi jégalu de. Ngi jégalu de. Tey sama waa ji Diouf a ngoog.
Baalu leen ak.
Waa Diouf.
Ngom.
Tey sama waa ji.
Yow après ñu ànd dem kees.
Ndewenalu heure añ sama kër rek la am.
La ilaha illallah.
Te xam naa seen biir kër yi tam ñëpp a ngi ñëw di ñaan ci ndewenal.
Yow après ñu ànd dem kees. Ci kàttanu Yàlla.
Waa fu ngeen jógee nii, Baye Nguri?
Ñun daal, Yàlla dogal na sama waa ji. Damaa ànd ak moom moo di gisee. Sëñ Assane Gueye laay mu baax mi.
Waaw.
Ñu dem Yoff ziar ko.
Waaye man li ma jaaxal, dama lay dog. Korité bu jot. Ku gis nga de.
Waaw.
Ah, li baax na de, ku def li. Yee kaay. Préparé, tegal añ bi, ndewenal baa ngi ñëw, añ bi la. Vous tombez, vous tombez, naka lañ koy waxee, vous tombez à l'heure pic. C'est ça, non? Vous tombez à pic.
Waaw.
Wala sa fas, seen fas gaaw.
Pic yooyu, pic.
Waaw, pic, vous tombez à pic. Añ bee ndewenal.
Mais leer, damaa déggul tubaab.
Vous tombez à pic.
Non, pic pic rek. Yow jàppal ci pic rek.
Dégg naa.
Waaw, pic rek.
Mooy midi keng.
Bool keng.
Loolu de leer na.
Te xoola, dañoo delloo buum ca waaw.
Tey de xanaa Du mu di kan boo dégg suppame na nga lañ tey de moom xanaa ndawal na nga lañ la. Ganaar na nga lañ.
Xam nga li tax tey neex Sénégal?
Tey suppame na
Xam nga li tax tey neex? Dañu toog un mois boo xamante ni kenn taajul añ sa kër. Donc tey defe naa lii moom fête la boo xamante ni fête du ko gën a rëy. Muy korité, doo julli, bu nit ñi dee julli ji da ngay ñaani ndewenal. Loolu laa dégg, yow doo def loolu.
Baye Cheikh.
Waaw.
Waaw, noonu laa def man kay, Yàlla bu moom carton rouge.
Yow kay am nga carton rouge fa Yàlla di nga am carton rouge.
Xam nga Yàlla daa dogal. Ni nga ko waxee noonu la demee. Yàlla dafa dogal. Ci koor gi ñu ne Ndakaaru.
Tamaate baa ngi wadd.
Tey di bisub korité.
Tegal tamaate bi, teg ko. Yow yégal ko, yégal ko.
Waaw.
Baye Cheikh, tey di bisub korité, julli naa korité nag. Wax naa la ko léegi, Yoof laa jullee.
Yoof nga jul.
Waaw, jaar te sëñ Assane Gueye laay.
D'accord.
Mbaras si ko nar a wuti ceex ma ne naa jaar Nduxura.
Laay.
Xool Baye Cheikh.
Laay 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 laay.
Tey kay laay Maxtaar laay.
Laay laay.
Laay laay.
Laay Maxtaar.
Kon tey laay ngay wuyoo.
Laay laay wuyoo.
Baye Cheikh.
Waaw.
Man cité Xaadim laa jógee.
Waaw.
Kër Dame Ndiaye chéri Oumou Mbaye.
Eh waay.
Ah, ma daje sans waa ji.
Daal li ma jaaxal.
Moom mu jógee Laayeen. Ñu ni ko nan dem siyaare ji Baye Cheikh ca Ndukura.
Jeex na, kontaan naa man de, kontaan naa man moom, kontaan naa, kontaan naa. Moom Sensé, defe naa liñ la gis ak Clando, man dama am chance wu balaa ñu koy diffuser ci biir koor gi, ma fekkee bi ñu koy liggéey. Ah, man ak ñoom Buuba et tout ça, mais dama ko gis rek yooxu. Te boo yàggee ci mbir, comme li ñuy faral di wax naan lu yàgg ci diw niin, da ngay exigeant en termes de qualité. Te bi nga ci ñëwee def nga ci lu doy waar. Clando actuellement marqué na nit ñi, surtout ci biir koor gi. Sensé.
D'abord dañuy nuyoo ba pare, Pape Cheikh, di la gërëm bu baax. Di nuyu aussi panel bi yanj lool, di mel ni panal.
Waaw.
Di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan. Vraiment di kontaan trop ci jàkkaarloog yow.
Jërëjëf.
Bon, par rapport ak li nga wax, loolu sant Yàlla la. Ndax actuellement jàllale guñ sax lu war a mat six épisodes. Donc vraiment bu Yàlla defee ngay am feedback bu positif. Donc loolu Yàlla rek moom moo ko mën. Donc comme ni ngeen ko waxee, Clando concept la. Concept la boo xam ni.
Waa na xale bu dang làmmiñ bi ci ne.
Kooku sama doom la.
Mënoon nga ànd ak moom ñuy jox ko ndéwénal.
Dina ñëw, dina ñëw.
Dina ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw, waaw. Moustapha sama doom la.
Sa doom la, d'accord.
Ndax sama doom mag la.
Actuellement mu ngi def buzz ci internet bi ah.
Waaw, bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah, voilà. Donc man maa koy jàngal karaté aussi.
Donc
Ah, kon yow da ngay karaté dëggantaan.
Ah, déggoo li ma la wax.
Maa bëggoon da ngay fóon nii rek.
Sensei, yow da nga ma xawee foofu.
Sensei.
Voilà.
Et tey théâtre ñu de, tey dañuy korité.
Sensei mooy maître en karaté. En art martial.
Mais da ngeen ko wax en français, da ngeen ko traduire en français pour ñu comprendre ko.
Non, mais xam nga art martial ci asiatique la jógee.
Li nga doon ci art fii Sénégal, xam nga maître nga ci.
Ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Moom li mu doon ci art martial, sensei lañ ko ciy tuddee.
Kon nañ ko respecté ñun bu baax.
Ah,
Alhamdulilah.
Waaw.
respecté ko parce que da nga ko bëggoon a respecté ko parce que da nga ko naroon a sànjaaf.
Voilà. Ah non, jàmm jàmm rek, jàmm rek.
Et puis ñoom xamuñu ni ñoom xamuñu ni yow sportif bu mag bu mag nga.
Da nga ko naroon a sànjaaf. Waaw.
Ñoom xamuñu loolu.
Ça se voit.
Loolu gannaaw dañ ko nëbb, da ko dañ ko nëbb.
Ça se voit. Non, non, ça se voit.
Dañ ko dafa bëri technique, da ko nëbb.
Waaw.
Ça se voit. Donc comme ni nga ko waxee, Moustapha.
Ma jàppale la dara, waaw.
Moustapha suñu doom la.
Waaw.
Ñu yar ko di ko jàngal karaté. Donc bi Yàlla defee ñu am concept clando bi.
Waaw.
D'ailleurs clando bi tuddul clando.
Tuddul clando, ok.
Nit ñi ñoo ko contracté def ko clando.
D'accord.
Mais c'est clan trait d'union do.
Ah, clando. D'accord.
Donc c'est tout un concept.
D'accord, d'accord.
Clan, waaw.
Clan do.
Qui veut dire?
Voilà. Clan comme groupe de personnes appartenant, hein, à une même communauté, hein, mais pas dans sa forme péjorative.
Waaw. D'accord,
Ndax xam nga parfois bu ñu nee ay clan, parfois dafay am une connotation assez péjorative.
Bu xaw a ñaaw tuuti, waaw.
Ok, mais clan bi ñoo xam ni dañoo bokk ay feeling, dañoo bokk ay vibes. Du dëgg. Do bi, do c'est la voie philosophique des arts martiaux. Moo tax do bi da ngay gis D majuscule O.
D'accord.
Do mooy la voie philosophique des arts martiaux ou bien le michi.
Mooy la. D'accord. D'accord.
Moom moo loolu ngay fekk ci karaté do, judo, taekwondo, virvo dao, nambu do, aikido, do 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 ba
Aikido. Ok.
Ñoom daal doo
Ak do
fekk ko ci sa do.
daal, ñoom daal doo daal moo leen
dañuy dóor rek.
Voilà, waaw, do rek.
O, mais o doo nga fàtte o doo
Odo.
Voilà, voilà, voilà.
ak soto doo. O doo nga waroon utiliser ak soto doo.
Odo satu do.
Ok, voilà. Ndax loolu lépp dafay dellu ci benn slogan boo xam ne ñun dañ koy bamtu: tout credo est un fardeau.
Waaw. D'accord. Alors sànq ci biir bi ma toogee ci suba gi, ba tubaarkàlla ñoom per set si ma bi ñu lekkee laax ba pare, nee naa leen dama bëggoon ngeen wax ma lu toll ni weeru koor, comment vous faites pour mën a tenir bay bégal sénégalais yi ak force bi ngeen di demee.
Voilà.
Ku la fekk sa kër yaag munaas na ngeen di toogee balaa ndogu jot, di nga wax, di nga wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax, te loolu d'habitude ñun duñu ko mën. Ah, loolu bëgg naa kenn ku ci nekk wax ma secret bi ngeen am pour def loolu.
Mais xam nga ba Baye Cheikh, damay wax ni su fekkoon kenn ku ne da ngay def pour sa bopp waa sa waa kër, doo sonn. Mais da ngay def loo xamante ni pour nit ñi la. Da ngay def loo xamante ni da nga bëgg nit ku nekk gis ci boppam. Te nit ñoo ñëpp kenn bokku ci sa morom li nga bëgg ak li nga bëgg a xool.
Dëgg la.
Kon liggéey bu war a yaatu la nga dem ci ak technique bu nga xamante ni da ngay fexe ba ñoo ñëpp nga am leen. Te bu nit ñi xasee ba dugg rek, loolu lépp da nga koy fàtte, coono sax da nga koy fàtte. Parce que chaque jour yaa ngi jéem a fexe naka laay def.
Wallaahi, wallaahi. Te souvent rôle ku tàng xol, parce que père de famille d'habitude bu ñu xiifee ba boori 6 heures 7 heures dañuy déconner ci kër gi.
Dañuy déconné, dañuy déconné comme ni gars yi déconné ci kaw télé bi.
Te yow da ngay déconner, yow da ngay déconner ci kër gi rek, da ngay déconner rek.
Man damay déconné, man damay déconné. Mais dafa am ci benn touche bu ma nekkoon sànq avant sa waay di ñëw, te foog ma yeggale ko soo ko ñëwaat ci point boobu. Man damaa bëgg Baye Cheikh Nguri, li TFM def na ci artistes yëpp insister, ndax dafa def lu rëy, dafa def loo xam ne ñu bëri xam nga waxoon naa ko man per Tan Bombe am di million Cheikh Seck ba ñu àndee tournée dem Italie.
Ayca. Moom laa wax ak père léegi.
Premier spectacle bi njëkk a def, dañu leen ñu bëri foog nañ ni lii lu jafe la wala lu compliqué wala loo xam ne mënul nekk, et que ñun ñii tey man per am di million ñooy bokk benn lal di tëdd.
Waay wallaahi, wallaahi.
Kon loolu du problème. Et que TFM bu jëlee artistes yi nga xam ne Sénégal tey jii bu ne heure dog ngi jot, ñooñu lañ bëgg a gis ñu dajal leen ci benn télé. Mais TFM liggéey na,
Wallahi.
Waaw, xam nga loolu nag TFM da ko def ci fànn yëpp, meilleur yi rek la jël.
TFM dafa liggéey de, te jafelul dara.
Waaw, da ko def nag ci fànn yëpp. Waaw.
Ñëpp man pour man li ma sentir loolu ñëpp sentir, amul dara loo xamante ni dañ la limité wala ñu jafeel la dara.
Wallaay, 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 wallaay.
Te ci kàttanu Yàlla ak baaxam nag, ki nga xamante ni mooy daj dëpp gi mooy Yuusu, am na foo xam ne jaar naa fa ak moom, ndax bokk naa ci ñi nga xam ne jël na leen yóbbu leen tourné ànd ak ñoom.
Wallaahi, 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 ndeysaan, wallaahi.
Isama li ma la te boobu TFM amul. Mais nag ah way wi dafa wuy boroom, parce que artiste la, mais fexe na ba lu mu yor artiste yëpp gis seen bopp. Mais li grand bi wax sànq dafa am solo, nañu fexe ñun artistes yi ñu gën a góorgóorlu, parce que tey jii ñi ngi toog fii ci Sénégal, munoo ci dara, force la. Nigériens yi seen série yi mi ngi dugg fii di toj.
Mu ngi dox de, mu ngi dox de, mu ngi dox de, mu ngi dox de.
Bu njëkk brésilien yi doon ñëw, série espagnol di ñëw,
Mais wax naa ko léegi, déggoo léegi dama fekk benn télé boo xamante ni dafa ñëw fii, ay télé tubaab yu bëri, ah, di récupérer série yi nga xamante ni ñu ngi ciy liggéey, nga xam ne joxewuñu leen woon valeur.
ñi ngi ñuy woo, ñi ngi ñuy woo, mais ñun ñoo lànk.
Donc moo tax TFM ci liggéey bi mu nekkee ne mooy miroir du Sénégal, daf ci def Ci liggéey bu am solo.
Déggoo maa ngi koy wax grand bi Sànq Baye Cheikh. Gannaaw bi ñu ci wax sànq, ñi ngi ñuy contacter, barki yeneen Yàlla Muhammad, ñi ngi ñuy contacter.
Très bien.
Mais tey jii nii du ñu am ñu mel ne TFM ñoo xam ne pare nañ pour liggéey ak artistes yëpp. Dama ne TFM du lenn kenn ñi, lépp ñëpp la.
Wallaahi.
Kenn moomu ko.
Miroir du Sénégal ñoo ko.
Ñoo ko tuddee seetu.
Wallaahi.
Seetu bi nag, ku sañ sa ba jekk bëgg a gis sa bopp, da ngay taxaw ci kanamu seetu bi, xool li nga def nu mu mel.
Wallaahi wallaahi.
Ci sama dégg loolu la TFM def. Kon dama ni ñun suñu bopp nañu gën a góorgóorlu, fexe li ñuy def ñu gën koo yóbbu ci kanam fi ko nit ñi di xaar, ñu yóbbu ko foofu. Te loolu mën na nekk. Ay moyens moo ñu manqué, te yaakaar naa li grand bi wax am na solo, moyens yi ñu ngi ñëw. Ci kàttun Yàlla, bu ñu utiliser xel Incha Allah, am déet.
Yàlla na gën a yokk rek quoi. Bàyyi nguri ay ca.
Baye Cheikh.
Xam nga li nga laqarti ci ay ndogu ci weeru koor gi dafa jaaxal borom kër yëpp. Te da nga joxe ay techniques yoo xamante ni defe naa borom kër yi dañ ciy jaar souvent jaaxle pour joxe ndogu bu ne. Xam nga ndogu fet la ci kër yi.
Monte na.
Te yow ni nga doon laqartee, borom kër yi bëri noonu la ñuy laqartee ndogu. Te da nga ko joué ba mu jeex.
Dem na fi, nekk na fi policier.
Xam naa da ko joué ba mu jeex ah.
Baye Cheikh, jërëjëf. Saa waay dina ma rey. Li nga wax dafa am solo. Ndax xam nga.
Moo tax borom kër warta gaaw gaaw a sëngeem.
Baye Cheikh.
Ah, ki ne la am woy na ko.
Wallaahi, borom kër bu sëngee rek musul.
Wallaahi.
Mooy kennu mbaar.
Wallaahi, mooy keroog mbaar.
Te Baye Cheikh, ndogu neex na lool. Waaye lijjanti ndogoo métti.
Wallaahi.
Xam nga gars yi, ndeysaan, dañuy faral koor. Dañuy indi ndogu. Waaye problème mu koor làqar ci ndogu la.
Te gars yi Te est-ce que xam nga ni dañuy foog ni koor charge yi day wàññeeku.
Avant ndogu.
Te day yokk.
Mais ndogu day yokku.
Day yokku.
Day yokku de.
Te Baye Cheikh, Baye Cheikh, loolu borom loolu mooy li Serigne ngay wax léegi.
làqar ci koo jafe.
Gis nga TFM gii, wallahi dañ leen di gërëm.
Wallahi.
Ndax nag gis nga ñun artistes yi du ñuy jaayin. Xam nga li ma bëgg nit ñi xam ko. Ñun du ñuy jaayin. Ay borom xalaatkat lañu.
Wallaahi.
Te aussi ay responsable lañu, ay borom kër lañu.
Te nag yàgg ngeen a jaaru xam ngeen fourneau bu boy.
Très bien. Gis nga li ñuy.
RTS 1 ba tey.
Très bien.
Day bëgg a yàgg, day bëgg a yàgg.
Ñu ngi bëgg a yàgg.
Day yàgg, point la.
Wallahi wallahi.
Point la, point la, dut lañ ci baaraam rek, day bëgg a yàgg.
Wallaay, kon Baye Cheikh.
Medoune Diouf xam na li may wax.
Allahu akbar, loolu démb, loolu yàgg na.
Ak madame
Sunu grand bi nag jàpp ci loolu. Moustapha Diop. Sunu grand bi jàpp ci loolu. Ba tax na loolu Baye Cheikh, ni ko Serigne Ngagne waxee léegi, dañ ci sant Yàlla. Ndax tey Yàlla dogal na.
Ba pare yow da nga ciy gën a yàgg yow. Ba ngay fecceel jaleeg Fatou Mbaye ba tey.
Oh, yaa ngi Ca sama taj taj.
Mais Baye Cheikh, est-ce que mënut na loolu? Baye Cheikh, moytu loolu.
Jale boo ñuul baa ngi. Taj taj, ay ñu yaa may gaañ. Ay bay karaangi. Ay bay jaajanga ma joobero ma jaan ma lay laaj. Waaye yenn saa yi ma ne taj taj fii la rek. Ma ne yaay am na lu dagg de. Pecc mi ci Baye Cheikh. Maa ci xam dara.
Yàgg.
Waa loolu benn kilo boo xam ne Baye Cheikh yow.
Et tey maa dàqale korité nag. Ah, il faut ma def concours entre sama kër ak seeni kër, yéen ñii seetaan, ban korité dàq.
Non, yow benn kër ñëmatu dëkk.
Ah, moo di gisee may ma.
Waaw.
Ba tax na Baye Cheikh, foofu ngay wax, foofu nga waxee léegi ci concept làqati bi, ku gërëmul nit, wallaay sa ngërëmal Yàlla day des. Kooku dama ciy gërëm sama doomi ndey ji Mori gisee. Xam nga li wax nañ ko sànq, ñun artistes yi danoo war a boo def unité. Amul artiste ba dëkk Thiès, amul artiste ba dëkk Ndakaaru, amul ko dëkk Tamba. Kii ngaay la dëkk. Scénario làqati moo ko bind. Ba mu ko bindee, yónni benn frère am ca mairie Thiès, ne ko wutal ma numéro grand Ngoury. Mu jox ko sama numéro téléphone, mu woo ma, ne ma: grand frère, dama bind scénario boo xam ne maag sama benn cousin bu nekk Dakar, Magumba Ndiaye, mooy producteur bi nu àndal.
Tege na dañuy añaale di wax.
Xalaat nan ko, mais yow la nu bëgg a def acteur principal.
Est-ce que añ ak wax mën naa ànd?
Waaw, ayca ayca. Donc moom mu def loolu.
Waaw, moom moo bind scénario bi, moo ko xalaat.
Daaru am joxe.
Akara yi ci la bokk.
Ba pare woo ma.
Yëpp ci la bokk.
Ne ma: grand frère, jiitul ma topp ci.
Akara yi ci la Du akara.
Loolu artiste bu ñàkk kiñaan moo koy def, ndax comédien la comme man. Waaye ba mu bindee ba pare, dane ma: grand, jiitul ma topp ci yow. Muy Mori gise muy ñàkk doon bu baax.
Wallaahi.
Xam loolu ku ñàkk kiñaan a ko def. Yàlla dogal nag concept làqat bi jàlloon na daaw.
Waaw.
Waaye nag ni ko Serigne Ngagne wax léegi, TFM moom day kër goo xam ne ku ne dafa bëgg a dugg.
Bëri fee.
Ma ne bi yoon nag moom, wax dëgg Yàlla nag dañuy wuti TFM.
Wallaahi.
Waaw, daaw làqati woon nanu nag. Waaye ren jii nag moom ñu ne moom làqati bi TFM la ñuy def, ndax rëbb fa ñay wa dee.
Waaw.
Waaw, tey incha Allah déwén fa la ñuy ñëwaat, déwén jéeg noonu incha Allah.
Damay dugal benn lu ndaw rek.
Moytu leen paaka beeg sama bët bi.
Paaka bi, waaw.
Waaw, nguur yi man su waxee sax daanaka mën naa bañ a wax. Mais olof dani lu la waay wax ci nawet ci toolam la ko gisee.
Déggal loolu, déggal kii la mu
Wax.
Ñun artistes yi dañoo war di Concerté wu.
Cappal booy joppal cappal.
Kenn ku ci ne boo sentiree sa morom, jëlal li nga yor jox ko. Bu fekkee manqué na idée, Kët ko dollil ko ci.
Nañ jege suuf, xam nga fi dafa.
Xam nga li ma la, loolu dafa bokk ci luy dimbali artiste. Mais da ngay gis artiste ngeen daje, nga yor ay bagages, mu war laa complété dara, téye ko ne ci ginnaaw kutu kulus yi naan waay waay ju aayul, waay waay ju nangam, te la ngay wax noonu boo ko dolli woon, affaire yi daal di mat. Ah, kon nañu delloo ko, nañu delloo ko.
Léegi père, yow, qu'est-ce que ça te fait boo gisee xale yi ak génération bi ni ñu amee jom ci liggéey bi ñuy def?
Mais man, Baye Cheikh. Affaire bi compliqué na. Daaro ki da ko dagg sew boy.
Qu'est-ce que ça te fait?
Da ko dagg sew, li dafa ngan.
Ñu dégluwaale père waa tey añaale.
Dama ne ci Dama mës a gëm ni talent am na fi, volonté am na fi.
Ok, merci.
Problème bi mooy accompagnement.
Boy, sa émission neex na, dégg nga, merci beaucoup.
Te accompagnement bi am léegi.